Mbokki internet yu Dagana Média, ñu ngi leen di nuyu, di leen dalal ci seen premier numéro jàngat bi nga xam ni jagleel nañ ko lii di Dagana. Jàngatu tey bi nag, ñu ngi koy jëmale ci wàllum stade municipal bu Dagana. Jafe-jafe bi ci njëkk mooy wàllum électrification, maanaam courant, maanaam éclairage. Li nga xam ni mooy lamp yi fa nekk, lamp yëpp marché wul. Lu waral loolu mooy courant bi nekk ci stade bi mënul alimenter li nga xam ni mooy lamp yi fa nekk. Li nekk yoon nag mooy stade bi am branchement électrique am spécial bi nga xam ni courant bi fa nekk dina mën a attan li nga xam ne mooy éclairage bi nekk ci biir stade bi. Groupe électrogène bi nga xam ne defoon nañ ko fa ngir su courant coupé ñu mën koo taal pour mën a eggale activité yi, groupe boobee kat doxatul, maanaam marché tul. Xaw laaj rek lan moo waral groupe boobu ba léegi mënul marché. Jafe-jafe bi ñu seetlu ci stade bi mooy wàllum gestion bi. Tey waroon nañu mën a am li nga xam ne mooy équipe bi nga xam ni mooy gérer le stade bi, maanaam di gérer sa propreté, ngir heure bu ñu jëfandikoo stade bi rek ñu nettoyer stade bi pour yeneen rencontre yi nga xam dina fa am. Mbëbëtu waa Dagana mooy que ni stade bi am gazon synthétique bi nga xam ne daañu gën a mën a doxal football bi foofee ca Dagana, mais aussi gën a développer football foofee ca Dagana. Waaye aussi mu am piste athlétisme li nga xam ni dina permettre équipe athlète ba nga xam ni ñi ngi fa ñu mën a doxal seen activité si lu mu waree. Donc loolu aussi muy cri de cœur bi nga xam ni les acteurs sportifs, mais les écuries sportives yi nga xam ni ñi ngi fa aussi ñu ngi koy ñaan ba si wàllum basketball ak leneen lu mënti doon ci wàllum sport, ñu mën a doxal seen activité ci lu mu waree. Leneen li aussi li ñuy ñëw mooy yaatal stade bi, maanaam ñu def des tribunes yi nga xam ne dañ ko yokk ci beneen côté bi nga xam ni dina mën a accueillir les amateurs du foot, mais aussi gën a mën a tax ñuy mën a organiser yeneen activité sportive yi nga xam ni daañ ko mën a amal foofee ci stade municipal bu Dagana. Loolu aussi nañ leen indiloon ci seen jàngat bu njëkk jagleloon ko stade municipal bu Dagana. Ñu leen di jox nag dikk daje ci beneen numéro jàngat ak yeneen fànn yi nga xam ni moo nekk foofee ca Dagana département. Balaa loolu kat, ñu leen di ñaan ngeen continuer di abonné ci seen chaîne YouTube Dagana Média, ngir heure bu ñu dugalee suñuy vidéo, incha Allahu rabbi, ngeen mën a jot notification bi ngir mën ko seetaan. Ñu leen di jaajëfal.